Bintou Konté, jërëjëf. Ñu dalal suñu gan Pape Meissa Dieng, secrétaire général Fédération africaine parti écologiste yi. Pape Meissa, ñu lay dalal. Fat Bintou kon wax na ko, les Amis de la nature, ngeen nekk ci congrès mu di guléet fii ci Afrique. Njeextal li dimanche la ñu ko jàpp. Ndax boobaak léegi li ngeen ci séntu ak li leen ci tax a jóg, gisagul ngeen ko ci?
Waaw, jërëjëf Ngoné. Ba kon depuis nu mu tudd bërki démb commencé nañu suñu congrès. Congrès bi liñ ciy séntu, Yàlla def na ci jàmm, ndaxte defoon nañu ak li jaar Sénégal yëpp congrès bi du am. Bés bu nekkee bu Yàlla sàkk avant congrès bi di am, ñu ngi ñuy woo suñu partenaires yi ñu nekk Australie, ñi nekk Amazonie, Nouvelle Papouasie, Nouvelle-Guinée, ndax dina am, ndax dina am. Comme que nag ñun ngëm lañ jiitaloon, ñu leen dina am, Yàlla def mu am. Léegi commencé nañu liggéey bi, tey mooy ñaareelu fan bi, incha Allah dinañ dem ba dimanche. Li ma mënti wax moo di ñetteelu yoon bi moom mooy njëkk am ci Afrique. Bi njëkk am Canberra la amoon en Australie, bi ci topp Sao Paulo au Brésil. Mu nekkoon nag tuuru Afrique. Même Sao Paulo Afrique moo ko waroon jël, waaye Afrique parewul woon parce que Kenya la ñu ko bëggoon defee, te Kenya yi parewuñu woon. Européens yi bëgg ko jël, ñu bëri ak ñoom. Bi ñu demee Kampala il y a 2 ans, Sénégal déposé candidature am, Yàlla def mu gagné devant le Maroc, Madagascar ak le Kenya encore. Li ma mën a wax rek moo di écologistes yi am na ñu jógee ba Mongolie, ñi jógee Papouasie Nouvelle-Guinée, ñi jógee Indonésie, Philippines, et cetera. Donc addina bi yëpp. Du ñu ñëw mais toog ci njegenaayu addina bi, parce que addina bi fi mu nekk sonn na. Ku ko sonal mooy doomu aadama. Doomu aadama bu xamul li ko Yàlla dénk. Li ko Yàlla dénk mooy suuf si.
Diggante suuf si, ndox mi, kiwu geeg yooyu yëpp de manière générale.
Nee naa suuf si rek. Moo nee suuf si rek damay ëmb yëpp. Suuf si nag pour ñun dafa am fu mu war a jëm, te fi mu war a jëm ki ko fu mën a yóbbu mooy doomu aadama, parce que Yàlla moom la gën a bind, moom la bind jox ko loo xam ni joxu ko kenn. Kooku téere yi wax nañ ko. Waaye nag nit dafa nekk koo xam ni ku dëgër bopp la. Ku dëgër bopp la, koo xam ni pour mu gëm lu jafe la, te pourtant Yàlla jox na ko xam sens yëpp pour mu gëm. Li mu ñun nag li ñu defee ni nit ñi moom la ñu war a gëm moo di li ñu Yàlla dénk daf ñu ko dénk rek, waaye moomuñu ko. Comme que nag moomuñu ko, duñ ko war a sàmm.
Mais yéen a ngi daje fii parti écologiste yi, bari ngeen fi les Verts, mais est-ce que am ngeen impression tey yaakaar ne xeex bi askan wi xam nañu fi ngeen bëgg a jëm? Est-ce que jox nañu solo noonu? Parce que fii booy wax les Verts, xëy na maanaam fulla gi war duñu leen ko jox, dafa mel ni bokkul ci li soxal askan wi. Communication bi moo des wala dañu xamagul li ngeen di wax naan li ñu jëm ak fi ñu jëm xamuñu ko, nit ñi dañu umpule wala lu des?
Te du ñu umpale, du ñu umpale. Li ko waral nag moo di communication bi aussi dafa manqué, parce que communication xam nga ni dafa am coût. Mais li ci nekk rek moo di ni nit ñi, c'est vrai li ngay wax, ñun bu ñu laajee sax lan nga ñu écologie, ñu ne ah yéen bëggu leen dara. Waaye très bien, bëggu leen dara. Li loolu ay yëfu caaxaan la. Or que li wér te wér moo di addina bi yëpp.
Xëy na dañu gis ni yittee askan wi ñoom li leen gën a soxal bu ñuy wax ay ceeb ngay dégg, cherté de la vie yeneen, yéen ngeen ñëw indi ay environnement, ni ñu koy waxee suuf si. Xëy na dañuy gis ni xëy na ngeen leen war a sori ñoom ci seen yitte.
Mais cherté de la vie boobu sax li ko indi moo di mais gàncax gi ak jur gi ak napp yi ak sàmm bi ñu Yàlla dénk, bi Yàlla jox. Parce que ñun pour ñun nit ku nekk, nit fa mu dëkk lépp nga fa loo xam ni moom la war a lekk, moom la war a naan, moom la war a fajoo. Mais ñun ci suñu gàtt xel du ñu gis loolu. Du ñuy defee ni li ñu Yàlla dénk, li ñu Yàlla sédd feneen la nekk. Or mi ngi suñu wewu tànk. De ce fait nit xam nga toujours noonu la, li ko jege du ko gis mukk. Ba indi nag ba nga xam ni léegi da nga koy xool sax ci solin beeg, waxin beeg, lekkin bi yëpp, ñun lépp lu ñuy def duñ koy jéggaani. Alors de sorte que programme yi nga xam ni moom lañu war a tëral pour woon nit ñi li leen ah li ngeen war a lekk wala li ngeen war a sol wala li ngeen war a naan mi ngi fii jege leen, mais jarul ngeen dem feneen, kooku gouvernement moo ko mën a indi. Looloo tax écologie dugg ci politique.
Mais ci loolu Pape Meissa, askan wi tam xam nga bëgg nañu yenn saay bu ñu amee xeex, ndax yenn saay bu ñu jëlee exemple ci wàllu napp gi dinañ leen di faral di dégg. Xëy na xeex yooyu ak li ñuy bëgg bu ngeen leen ci toppoon jusqu'au bout ba gouvernement defal leen ko, mais souvent duy aboutir que mu nekk Sénégal wala yeneen réew, di nga dégg chaque fois ay problèmes yi ñuy soulever, mais xëy na combat bi fi mu war a àgg souvent du dem foofu wala day yéex.
Ñun duñu sax combattre. Da ngay gis ay problèmes yoo xam ni ay problèmes écologiques yu majeur, mais nit ñi du ñu ah loolu am na rek bàyyi noonu. Xoolal problème mu Cambérène, Xoolal problème bi fi autoroute bi fi ndox mi duggee, nit ñi duñu xool sax lu tax loolu am. Yooyu yëpp ay problèmes yoo xam ni, par exemple, déggoon naa fi temps yële, déggoon nañu fi temps yële ñuy wax ay centrale à charbon. Yooyu kenn waru ko wax sax ci réew. Way, très bien. De sorte que nit ñi, problème yi bu amee, dañuy defee ni ay épiphénomène la, or que ay problème de survie la. Kooku nag communication moo war a nekk ci ginnaaw pour nit ñi, mais ubbi seen bët, xam ni ah, lii kat buñ ci jógul, mais askan yëpp lay lor.
En deux mots, après dimanche, lan ngeen di espérer après congrès de Dakar?
Ah, du ñu am ay résolution yu mag yu ñuy jël, parce que ñun temps yi ci charte bi ñu tëral, tous les 5 ans la ñuy daje. Ñu ngi ko bëgg wàññi, def ko 2, 3 at. Waaye charte boobu daf ñuy may ñu jël résolution saa ñu dajee. Résolution yi moom lay jëbal nguuru àddina bi yëpp.
Ñu lay gërëm di la sant. Jean Meissa Dieng la ñu àndaloon.
Ah, Pape Meissa.
Pape Meissa Dieng la ñu àndaloon, secrétaire général Fédération africaine des partis écologistes. Ñu koy gërëm di ko sant, gërëm mboolem téléspectateurs yi ñu àndaloon 19h ba léegi 20h incha Allah. L'incontournable ak Mame Dioura Kane. Merci à la régie.